Xam ni Abdou Nguer mi ngi fa woon ak ñaari journaliste Source A, dañ ko fa invité woon. Mais ñu àddu lu jëm ci mbirum génnub àddina ki nga xam ne moom mooy Badio Camara. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana Firdawsi. Di wax ci mooram ak yeneen i moor dese yoo xam ne am na fi. Amaana parfois damay jàpp ni nit ñi dañuy fàtte Yàlla, ndax bu ñooñu génnee àddina, suñu borom moom moo xam ne que ni seen dund fii lay yem. Mais pourquoi ñu koy bëgg a coller ak li nga xam ne moom mooy politique, wala coller ko ay nit ak li ni mel? Loolu moom moo nekk li nga xam ne moom mooy seen woote, procureur daal di autosaisir ci ñoom.
Waaw, léegi xam nga loolu premier ministre da koo xaw a brosser. Bon, Mamadou Badio Camara, ñu ngi koy ñaanal encore, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Amiin, incha Allah.
Bon, man day li wax naa ko, li may retenir ci moom mooy acte de bravoure bu mu def ci fin wu régime Macky Sall. Vraiment, bu nekkuloon moom instant bi bul xam ci yéen la ñuy nekk. Yàlla na ko Yàlla fay jëf googu mu jëf ci askan wi.
Allahumma amiin.
Ndeya, depuis quand le Sénégal nit faatu fi, ñuy defa interrogation naan nangam ak Dafa am ñu ko fi andi, dafa am ñu ko fi andi, te loolu yoon na ba mu ci taxaw.
Waaw, man moom ma jaaxal.
Xam nga, c'est-à-dire que xam nga ñàkk jàng dafa baaxul. Yàlla ma Yàlla jégal. Xam nga su ma dee jàng rek, wax ma jàng français kese de. Jàng français jàng la, leneen tamit jàng la. Mais métier mu ñëw ci penc mi di wax, du ma wax taskatu xibaar, ndax doo nekk taskatu xibaar. Bon, ñu ngi leen tuddee chronique. Ku ci amul formation bi war, heure boo xëyee jàppal ne mën ngaa fanaani kaso, ndax dañuy jàpp ne souvent dañuy jàpp ne boo tuddul kenn wala affirmé woo dara, tu prends juste des pincettes di wax, dañuy jàpp ne dara mënu la cee fekk.
Il paraît ak il paraîtrait.
Waa léegi non, man kay li ma wax mooy ñoom dañoo jox début d'enquête procureur, na leen téye mu enquête. Man tey su ma taxawee fii, man ma par exemple tey, xam nga dañuy jël di méngale bu Moustapha Ba ak beneen. Moustapha Ba, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Allahumma amiin.
Autopsie moo révélé début d'enquête. Yow yëgoo woon ne sax waa ji dafa faatu. Yow ci plateau bi nga toog, ñu jot dépêche bi, ñu ne ah, diw de ñàkk na bakkanam rek. Yow nga insinuer ay lu nekk, andi ay kii, ay nanga naan waaw, xaw ma lan. Moustapha Ba bi ñu waxee finance, ñu ne dafa gaañu, ñuy wax loi amnistie, ñu ne diw da c'est léegi ñoom comme ñoom xam nañ loolu, yaa xeeti na leen procureur woon na leen, na leen téyee mu def enquête. Ñoom jox nañ ko début d'enquête. Léegi nag bu enquêté ba ci biir, xam nañ ñoom li ñu doon wax ni yëpp amul dara. Après bu ko neexee mu wàcc la ñu dem. Mais mënoo nekk ci penc mi di attirer attention nit ñi ci yenn yi, alors que ci ay mbir yoo yëf nga ko teg quand même. C'est-à-dire que gis nga bakkan dafa fort.
Dafa fort waaye.
Ñoom li ñuy wax ne di mel ni kuy insinuer ay crime d'état la. Waaw, d'accord, ñoom ñu ngi koy njort, ñoom seen njort bi procureur soxla na ko, parce que procureur lu lay xaar. Comme woo nañ leen nag, amul ay ah man dama jàppoon ne amul loolu de, wax bi dafa leer naññ.
Non, man kay seen.
Beneen bi nag mooy manque de respect bi ñu am ci suñu autorité judiciaire yi. Dama ci dégg kenn mu naan bu procureur laa bëgg a jàkkaarloo, bëgg maa toog a substitut procureur. Moom xamul ne substitut procureur procureur la.
Procureur la, moom xamu ko. Loolu mooy ñàkk xam bi au fait.
Doo kay da ngay réew sax.
Parce que yow boo nee bëgguma toog ak
Substitut procureur, procureur la. C'est que dafa nekk ci échelonnage bi nga xam ne maanaam dañuy jël procureur toftal. Bu ñu la toftalee rek, par exemple tey su ñu nee Sadio Mané mooy capitaine bi. Sadio Mané am na substitut bu football, am na kuy tax capitaine bi. Loolu mooy substitut. Mais c'est que dañ dul jàng ba pare bëgg a taxaw ci télé, bëgg di wax naan bëgguma toogoo substitut procureur. Procureur, yow substitut procureur di bind, di signer comme ni procureur di signer. C'est que ñoom dañoo parce que dañoo wàll.
Mais Modou, wax yooyu sax moo
Xam nga lan la gis nañ ndeya Ousmane Sonko da ko brosser tey.
ay bëgguma toog ak diw, diw laa bëgg a toog.
Waaw, non, nee na dafay wax naan Day wax naan respecté na gendarme yi, mais respecté wul substitut procureur.
ñooñu ay dañu leen war a jox gëdd.
Alors substitut procureur mooy patron gendarmerie ci hiérarchie.
Ñàkk a xam.
Ndax tey procureur mën na woo benn commandant gendarmerie ne ko jàppal ma Modou mais kooku ñëw sama kër ne ma ràpp yóbbu, du ko jox benn explication.
Mais doo dégg parfois ñu ne la procureur mooy
Waaye déggoo li ma la wax, mooy mettre des poursuites.
Voilà.
Léegi nga taxaw non yow, c'est-à-dire que respect, non seulement respecté woo suñu autorité judiciaire yi, te yow da ngaa tekkiwul dara. C'est que man loolu mooy sama problème bi. Non, gis nga réew mi, man su ma gisee souvent ay yenn journalistes fii di wane ne ay journalistes lañu, journalistes yooyu nga su ma gisee ñuy toog yenn nit ñi di leen jox seen plateau, di leen jox micro, damay naa ñii li ñu doon wax gëmuñu dara. Ñun réew mi nii nekkul tey lañ fi commencé nekk, yàgg nañ fi nekk, xam nañ ci ñu bari. Ces gens là, premier ministre da ko brosé tey, amuñu métier, liggéeyuñu. Ñi leen yóbbu ci plateau yi dafa am ñu leen di jox message bu ñuy porter. Man nag, man kenn du ma yóbbul message u kenn. Ndax yow sa message bi nga yore, soo ko demul, ñemewul dem waxal sa bopp, man du ma la ko waxal.
Si boo amee fulla.
Léegi nag Foog ne yow booy wax rek di analyser muy ay reen yi rek, gars yi duñ dem.
May nekk opposant. Bi ma ñëwee nekk ci nguur, damaa jël sama temps déplacé dem Mauritanie, ñu teral ma fa ci lu ñëpp gis.
Mais bés dina ñëw nga dugg ci
Yaatal ñu fa, won ñu ouverture boo xam ne à commencer par le
Xam nga boo demee ba taxaw, yow kan moo la jox autorité ba nga taxaw nga ne waaw, député bu ñu mënul def face ak Ousmane Sonko nañ ma yebal?
Nañ ma yebal.
Yaay kan?
Man voilà Modou.
Mais du dara, c'est la responsable non, du dara, c'est la responsabilité de certains médias.
Réew mi la.
Ñi nekk ci internet bi jarul may wax, parce que ñoom média internet dañu soxla ay vues. Mais médias yi nga xam ne reconnu par l'État, ñu am Voilà, ñu am canal bu ñuy diffuser nangam, médias yi du leen jox tribune ñuy wax.
Média classique yi.
Pour man médias yooyu ñooy responsable bi. Xam nga nit nag baadoolo nag moom di nga koy kii mu foog ne moo dem na ba àgg foo xam al koy àggu fenn. Yow certificat sax amoo ko, tu n'as même pas de certificat. D'accord, amoo certificat, booy taxaw te sukkandikul sax ci diine, ci alxuraan, ci lañ ñu mën a xam ne jàng nga ko. Amuloo fenn fooy sukkandiku. Tu penses que tu es l'alpha et l'oméga. Loolu mooy lan? Léegi réew mi dañ ko war a seetaan noonu muy dem quoi. Moo tax je suis en face avec premier ministre, lu mu wax nañ ko mettre un terme léegi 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 léegi. Gis nga man su fekkee man mii li may wax mënu ma ci am benn responsabilité, jaratul may wax ci penc bi. Sama morom noonu, keneen ak keneen noonu, nañu teg ñëpp ci yoon. Que mu nekk ci médium boo ko mën a waxee, que ce soit Facebook, que ce soit TikTok, que médium boo ko mën a waxee, Instagram, foo ko mën a waxee, soo waxee loo xam ne dérive la, bu ci yoon yox yoxi. Dañu arrêté loolu. Débat bi munoo fi nekk muy tourner autour de deux trois personnes. Ñi ma wax ni deux trois personnes, maximum quatre, ñooy windeelu ci plateau yi, bëgg di véhiculer ay fausse information, ay fausses nouvelles, di ko véhiculer. Moom nga dem yenn nit ñi di ko capter, muy mel li ñuy wax dëgg la, yoon taxaw di seetaan anu. Loolu dafa war a jeex.
Voilà.
Voilà, penc mi nag ku nekk mën ngaa ñëw wax sa xalaat, ah man amu ci problème. Ousmane Sonko dem na assemblée, am nga xalaat bu ci nu mu defee, génnaa nga wax lu am problème.
Génnal nga wax ko.
Mais du munoo dem ba ci di ko xas, di ko xas, di ko xas, ba léegi xasatoo ko. Léegi yow lu xew ci réew mi nga ne responsabilité ba ay suñuy magistrat. Yow ba Mouhamadou Badio Camara, boo ñëwee ci justice moom mooy nekk nii tey bu ñu wax titre ci justice, titre bi Diomaye am ci président de la République, El Malick am ko ci assemblée, moom la am ci justice bi. Moom mooy suñu juridiction bu gën a koy conseil constitutionnel.
Non, xalaat yooyu sax naka la ko nit mën a amee?
Njiit bi bu faatoo Sa waay yow noo mën a taxawee Ngay def ay di insinuer naan ay non, mais c'est pas possible.
Nañ ko ñaanal rek.
Ñàkk a jàng dong leen ko yóbbee, mais ça va le coûter très cher day seetaan.
Voilà, merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax. Mbégte la bon bokk ak yow bii les plateau. Mu bàyyi la rek nga daal di tàggoog ñu.
Mbégte bu ñuy séddoo la kay. Kontaan naa bu baax a baax ci dalal bi encore. J'espère que wax ji bu ëppee ñu ngi ciy tuub. Suñu matériel la, bu baaxee nag suñu borom la. En tout cas daal li may wax en dernier ressort mooy maa ngi féliciter premier ministre Ousmane Sonko ci exercice bu mu ñu may tey ak président assemblée nationale ci ni mu ko déroulé. Xam nga foofu sax dama foog da nga ci ñëw, ñëwuloo ci ma terminé ci mooy Pape Djibril Fall bi arrêté te nit ñi nekk naan dañ ko bàyyi tere mu wax.
Ah, ok.
Premier ministre, président assemblée ci njëlbéen bi dafa ne temps question yi ak réponse yëpp 13 minutes la. 13 minutes la. Mu ne question bi 5 minutes la, réponse bi 8 minutes. Pape Djibril bi muy entamé deuxième question bi, président ne ko da nga war a des ci benn thème, te loolu règlement intérieur moo ko wax.
Salaamaaleykum monsieur le premier ministre.
Pape Djibril bi muy jàll wax na 5 minutes ba pare. Kon temps de parole am sax jeexoon na. Voilà, léegi nag ñoom dañuy dem assemblée bëgg fa victimiser wu. Ndax moom mi war naa ko laaj Pape Djibril ya xam bi mu assemblée yàgg na de, bi mu remplacé Barthélémy yàgg na de.
Waaw, Yàgg na.
Ñaata prise de parole la fa def? C'est dañuy ñëw nii tey pour def spectacle. Et puis moom li may wax Thierno laa koy wax, laaj jarul mer.
Pape Djibril merul dem.
Non, Issa noo ko yaa nga woon assemblée ci biti def reportage.
Non, seen naa ko, seen naa ko.
Pape Djibril day wax, mais Pape Djibril demee toog ndox la njëkk naan.
Waaw, seen naa ko.
Ndox la njëkk naan.
La nature de notre régime.
Pendant longtemps, on a décrié une administration judiciaire. Aujourd'hui, on va aller vers un véritable pouvoir judiciaire. Loolu lañ doon xeex. Et pour man, ce pouvoir là dañ ko war a gën a conforter, war ko gën a liggéey bu baax.
En biñ ci am dafa bari te da leen di yàqal rek quoi.
Voilà.
Yow yaa ngi wax Ousmane Sonko mi ngi ree, bu ñëwee bu la jamee benn nga génn naan ndox mer. Voilà, mi ngi noonu. Maa kon maa lay gërëm. Di gërëm gars yi, di leen jox daje lundi prochain. Am na chronique bu ñu soxla bu jox, dinañ ko pare incha Allah, jox nañ gars yi.
Démarré go ba léegi.
Dinañ ko démarré léegi incha Allah. Voilà, di leen jox daje ba beneen incha Allah.
Voilà, merci beaucoup Modou, ak lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ñu doon ñëw bàyyi xel, di jaajëfal aussi waa ñi nekk ci ginnaaw, ki ci mel ni topp, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, Cheikhouna Lay Diallo ak Serigne Fallou Goumbala, di jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi fi ci biir réew ak bitim réew, di leen joxaat daje ndiki lundi prochain incha Allah.